Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Fa leen yéen ñi ànd ak Thiénaba TV, macha Allah, comme niñ leen ko waxe woon rek, doon ko defee noonu, muy ziara Thiénaba TV bi mu doon def ci gàmmu Thiénaba 2023, muy 144e édition. Ngeen gis ñu génne kër Serigne Cheikh Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, waxtaan wu am solo wi nga xamee ni wax na ko fa, waaye ñaan ngëm ñu ñaanal, ñaanal ko mbokku téléspectateurs yi. Xam naa dañ naan amin, Yàlla nañ ko bokk ci barke yonent bi. Loolu moo ñu indi fii ñu taxaw, muy kër Baye Serigne Mori Seck. Ñu fekk fi ab xalifaam, fekk fi njabootam, muy Serigne Abdou Karim Seck, macha Allah, di ko Abdou Rahim Seck, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Fekk mu toog ak Serigne Maguette Seck di rakkam, waaye toog ak njaboot gi, macha Allah. Ñu war a dem ci moom nag, dékk ko micro. Xam naa Serigne Maguette mooy ubbi waxtaan wi. Su waxee ba pare, ñu jox Serigne bi, muy Serigne Abdou Rahim. Bu ko defee mu ñaanal téléspectateurs yi, waaye ñaanal mbokk yi, di ziara tamit ñi nga xamee ni fekk nañ leen fi, macha Allah, ñu toog ñëw gàmmu si fii ci dëkku maam Ahmadou Ndak, dëkk bi nga xamee ni 1882 la ko maam sosoon, ni toog leen fi jaamu Yàlla, sellal. Bu ngeen sellalee, la ca penku ak la ca sawu dina leen fi fekk. Waaye tey ku dugg ci dëkk bi wala nga ñëw ci dëkk bi, di nga xam ni teraanga rek moom moo fi nekk. Kon li maam waxoon, loolu moom moo fi nekk. Di wax rek ñoom ña nga xamee ni ñoo sos lépp, Yàlla na Yàlla oyofal suuf seen kaw, Yàlla na Yàlla dugal leen aljana te ñu dëkk fa ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di ñaanal suñu xalifa Baye Serigne Assane Seck, Yàlla na fi yàgg te wér, ak xalifa yi nga xamee ni ñoo nekk ci réew mi, ñoom ñëpp ci di liggéeyal islam, Yàlla nañ fi yàgg te wér ci barke yonent bi. Kon Ablaye, dañuy dem rek ci sëriñ bi, bu ko defee ñu introduire sëriñ Maguette, tàllal loxo yi sëriñ Abdou Rahim, mu ñaan lu mu ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Laa ilaha illa ant. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi delloo nuyoo waa Thiénaba TV, di leen ziyaara ci bis bii ñu nekk, muy guddig juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla bi ci guddi li ñu fi def lépp, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye di ñaanal Seexu Thiénaba, Yàlla na Yàlla feq aw fanam, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, mu yàgg woote, ñu yàgg ko fee fekk. Waaye di ziyaara sëriñ Abdourahim Seck mi nga xam ni moo fi sëriñ Mori Seck, di ko ziyaar ak njabootam gépp, li tàmbale ci moom ba ci ki gën a suufe. Ñoo ngi leen di ziyaara ci bis bi, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax tey yi la 144eelu woote maam Amari Ndaak. Loolu du benn fan, du ñaari fan. Woote boobu bu dul woon dëgg, defe naa du agsi fii. Mu dem ba ay sët sëtaatam di ko woote, mu mel nii mu mel. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Thiénaba dëkk doon dëkk boo xam ne dëkk bu yàgg la, ndax taawam bi nga xam ni moo jur suñu wayjur moo jamonoonteeg Seydil Hadji Malick, moo jamonoonteeg Serigne Touba radiallahu taala anhu. Kon 144 bu dul woon ak bu dul woon dëgg, defe naa ne du demee nii mu demee. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye jërëjëfe maam Amari Ndaak, Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Biig damay waxtaan ak benn gan ci Thiénaba ak ni mu nëbboo. Ma ne ko léegi la sama maas gi sob bay dugg ci yu mel nii, muy waa affaire réseaux sociaux yi. Waaye Thiénaba mësul xam loolu, mësul bëgg loolu. Ñoom seen lépp ci sharia ak ci sunna rek ci lañ ko doon dund. Waaw, kon suñu mag ñooñu, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Di ndokkeel bokki jullit yëpp, waaye waroon a jiital sax suñu wayjur wii dëkk Pire, doonoon xalifa bi, Yàlla moom ko keroog ci Biñ ne suba la gàmmu, defe naa yal na Yàlla yërëm ko, jéggal ko, Yàlla yokk ay leeram. Di ndokkeel ñëpp, di ndokkeel suñu bopp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko déwén yu bari. Gàmmu Thiénaba nag moom, xam nga ni ngeen ko xamee, dafa xaw a particularité, dafa xaw a metti tuuti, ndax waa Tiwaawoon moom boo demee ñëpp a ngay dallu. Ñun nag ñu ngi doog a tàmbali, moo tax mu xaw a metti. Te boo xoolee kilifa yi, daanaka 2 fan yëpp kenn nelawu ci, macha Allah. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di nuyu suñu wóllëre yi, waaye di nuyu suñu soxna yu tedd yi. Ñii démb rek maa ngi waxtaane seen wayjur, mooy Alxaaji Maxari Gay. Yàlla na Yàlla dolli ko yiw, yàlla na Yàlla dolli ay leeram, nga xam ne moo tabax daaray Kokki. Sëñ Moussa Xirloo def ci ñun jikko joo xam ni dongab Kokki fu mu fekk morom ja rek. Yi ñuy wax ñooñu ko gën a xam, ñooñu ko gën a man. Waaw, ginnaaw bi ñu jógee ndoog ñoom Kokki, bokk nañ dëkk bu ñuy wax Moussa Jar, jàngandoo fa xam-xam. Fa tabaarakallaahu, ñuy boroomi xam-xam, doon nit ñu dégg jamono. Kon lii ñuy wax, suñuy doomi bàyyi lañ, mënoon nañ leen a jox micro bi ñoom ñu wax ko. Kon daal ci wax ju gàtt, Sëriñ Jàmme, ñu ngi sant daal ak cant rek, cant rek la ñuy def. Waaw, bég di sant Yàlla, di sant yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye di sant maam Amari Ndaak, di sant mag ñi nga xam ni ñoo ñu fàggul lii. Tey bi ñu xëyee, comme ni ko góor gi daan defee, bu ñu gàmmoo ba ca suba ga, bis bii nga xam ne mooy bisu àggale téere bi, day xëy di wàccelu kaamil. Moom looloo ko gënoon a ñor ci bis bi. Daan ko def benn kaamil muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, beneen kaamil bi mu daan ko defal way juram. Bi Yàlla dogalee lenge yi agsi ci sëñ Abdourahim, moom mu def ko ñetti kaamil: benn kaamil bi yonent bi comme ni ko baayam daan defe, ñaareelu kaamil bi góor gu mag, ñetteelu kaamil bi Baay Moori. Yàlla na Yàlla jotale leen yool bi ci barke Alquranul Karim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah.
Amul beneen kàddu booy laaj.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Maguette Seck, ci ubbi gu rafet gi nga xamee ni macha Allah ubbil nañ ko ci jataay bi. Waaye daf ñoo dab nag, daf ñoo dab sëriñ Aliou Ndoye, nekk tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye comme ni ma ko waxee léegi rek, kër gi moom lu fi nekk moom moo ko moom. Fu mu ñu fekk rek, bu boobaa day jël wàllam, day jël cëram. Kon balaa sëriñ bay ñaan, moom Alioune, ñu dugal ko mu def tuuti animation rek, bu ko defee.
Soxna Alima ba ñu nee la nagataan, soxna Alima ba ñu nee la nagataan, soppey Alima ba ñu nee ko nagataan, jigéenu kees ba ñu nee la nagataan, soxna Alima ba ñu nee la nagataan, soxna Alima ba ñu nee ko nagataan, soxna Alima ba ñu nee la nagataan, jigéenu kees yéen ba ñu nee la nagataan. Mamadou Lamine Yàlla tànn Mamadou, Mamadou Lamine Yàlla tànn Mamadou, def ko muy Mamadou Lamine Yàlla tànn Mamadou, Mamadou Lamine Yàlla tànn Mamadou. Soxna Alima boo demee Madina nooy def ak, boo demee Madina nooy def ak Serigne Maguette boo demee Madina, Serigne Abdou boo demee Madina, Sobey Abdou ku ci dem ba Madina, Sobey Abdou ku ci dem ba Madina, Soxna Asta boo demee Madina, Soxna Asta boo demee Madina, Mama Mari Ngoori Ndaak
Allahu taala anhu.
Mama Mari Ndaak seen maam. Ay waay, ku sopp Sëñ Abdourahim Seck mu bàyyi moori na def nii nu màggal ko. Mama Mari Ndaak seen maam, toggam gi ñor na bàyyi njam seeni. Sëñ Abdourahim Seck ku ko sopp defal nii nu màggal ko. Yow fu la neex daagu fii ci Sénégal. Sëñ Abdou foo jublu gone tàlli ñaay neex mari jaalu. Man way kan wu ndaw wi di sab soppe maa lay seede. Sëñ Abdourahim rafet rafet jikko.
Doomi yaaram kii loo ko jox booy dem mu jox la ñaaram. Na ñëpp def nii nu màggal ko. Sëñ Abdourahim, ko xam fi nga nu jële te xam fi nga nu jëme, xam fi nga nu jële, fi nga nu jëme ko gën. Bàyyi sa ngesee ko fi nga nu jële, loxo yi ko xam fi mu nu jële te xam fi mu nu jëme, xam fi mu nu jële, fi mu nu jëme ko gën. Bàyyi sa ngesee ko. Baye Ndiame, du yàgg, xam nga ne ci xalifa bi laa jóge, daa dugg rek am ñu ni gisoon ma ni am na ñoo xam ni buñ demee ba toog sant gisuñu ma du baax, te ñii ci leen bokk. Sëñ Abdou nii daa yor jikkoy seq, moo tax ku mu xool ba dugg ci yow na sa xel dal. Ak seq du dugg ci nguuru te yoru ko. Mën ngaa dëkk moom mu lay bàyyi xel dina seetlu, waaye ba demee ba wóor ko ni man jaxasoo ak yow jot na, bu jaxasoo na sa xel dal. Fépp fépp fu mu am fu mu yaakaar teraanga, man mii la jël sama jëmm yóbbu fa. Te soo waxee mu ni soo fi amee milliard yéene naa la ko, ndax yow sunu jarbaat nga, waaye mën nu laa fay ndax li nga taxaw ci diine ji. Muy koo xam nag ku xamaa ku xam ak ku xamul, waaye gis nga kër maam Amary Ndack Seck gii jaral na ko bakkanam. Benn bis dañuy dox jëm ci àll bi yàgg mu ko awee Sëñ Abdou, Sëñ Abdou, pas-pas bi nga am lu mel ni fii ne ku mel ni yow ak ku mel ni yow bu nee mënatuñ ko fu la dina jëm, mu ma nan def li nu man rek, Yàlla denc na lu ñu xamul. Ma ne ah, ndax Yàlla ma doyal loolu xel. Sëñ Maguette, maa ngi lay siyaara. Lii yëpp bu ko sëñ Abdou amee ci man mii ak kër gi, sa jëmm la. Muy Ndar ak fu mën a doon, man yaay sama buntu ci kër Baay Mourou Seck. Ngay koo xam ni dama koy wax ñëpp dégg ko, bu fekkoon maay maye ay milliards da nga koy fanaanoo. Kii laa gis koo xam ni jàppul ne kenn war na koo teral moom kii jàppul ne kenn war na koo teral. Macky Sall sax, sëñ Maguette jàppul ni war na koo teral. Bu ko gisoon daa jàpp ni moo war a teral Macky Sall. Bu ko Yàlla joxe teraanga, képp ku bokk ci xeetu Seydina Mohamed du la gis ngay sonn mbaa ngay souffrir. Sëñ Abdou, yow man wàccoo nga ak man. Foo yaakaar, fu sa xarit ne, fu sa taalibi ne, fu sa soppe ne, jàpp nga ci sama loxo bi yëpp ma foofu leen kii saab jarbaate téye leen ko. Góor gi toog mandem bi su ma fa demoon léegi jaaxle, sol sama mbubb taxaw ca pénc ma ni damaa soxla nangam, léegi nu jox ma ko ba mat, te moom mi moo fekk Ba Ndiaye mooy li ma mën a wax. Soo gisee nag ma ñëw ma tàmbali nga ne xaaral, mooy cër boobu yaa ko moom ci ñun. Yow da ngay koo xam ne foo nu fekk, foo nu yemale, dañuy jàpp ndaam lu ginnaaw ci lu ne ca ginnaaw lépp loola te nga bëgg nu jotti. Soxna Alima, yow laay daaneele.
Ndoye, macha Allah, ci introduction boobu mu ñu defal, ci animation boobu, xam naa li ñuy def rek, ni ñu ko waxee léegi, tàllal loxo yi rek jox sëriñ bi mu mottali, bu paree ñaanal ñu. Ñu ngi jaajëfal tamit soxna Alima, comme ni ko Alioune waxee, ak délégation bi mu àndal, macha Allah, ñu jóge Thiès ñëw fii ci Thiénaba. Xanaa di leen ñaanal rek lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku, Yàlla na Yàlla gën leen a jàppale ak ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci kër gi, macha Allah, ñoom tamit ñuy góorgóorlu. Soxna Assa, ñu ngi koy jaajëfal, di ziare tamit suñu waajur, suñu yaay bi ñu fi fekk, macha Allah, soxna Raatu, ñu ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa Baye Abdou, dañ lay jox rek, bu ko defee nga jiital kàddu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق قيل الحمد لله رب العالمين. Sëriñ Ndiamé, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu mbokki taalib yi fi teew, mbokki jullit yi, di leen ndokkeel ci bis bi di bisub mawlud. Ñu def ko démb, waaye Thiénaba di ko def ñaari fan tey jii. Jël nuyoo bi yëpp rek teg ko ci loxob Seexu Thiénaba, bàyyi Sëriñ Assane Seck, di ko ñaanal gudd fan lool ak wér, di ñaanal imaamu ratib Sëriñ Seexu Amadou, di ñaanal Sëriñ Alsaan ñaan borom dëkk bi, di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoo toog ci suuf nii. Maa ngi waxtaan ak sëñ Modou Gueye bi mu nuyoo toog, ma ne ko Yàlla ñu Yàlla fayal suñu sëriñ bi Alhaji Amad Saxiir Lo. Li gën a jafe ci doomu aadama lay def mooy defar nit. Da lay defar ba Boo génnee foo dem man faa ne. Léeg-léeg nit dugg ci daara ji, fekk ko mu toog ci buntu daara ji, nga nuyoo daal ni sëñ bi laay laajte. Ñun la sëñ ban? Nga ne ko sëñ Mot Saxeer, muy la mi ngi nii. Nga ne ko sëñ bu mag bi laay wax, muy la mi ngi nii. Waaye boo duggee ci biir daara ji ba wàññi ko at ba ñëw toog ak moom, di nga xam ne ki mooy sëñ bi. Moo ñu yar ñun ñii. Ñu ngi leen di nuyu. Man damay wax ni ñaare bu may waxtaan ba gis waa Kokki rek, sama xam-xam day daal di mel ni lu jeex. Am na benn mbokkum taalibe bi fi ñëwoon sànq ku ñu wax Cheikh Rafal, Kokki la doon jànge. Sànq bi mu fi ñëw daanaka fekk na taalibe bi, waaye bi ñu waxtaanee ak man daanaka damaa mujj xamatuma sax lu may wax. Moo Cheikh Lo Jaw ak Sugu, ñoom ñaar fi ñoo fi ñëwoon ci suba. Waaye Baye Ndiame daal, bis bii dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamina. Commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lum jagleel bisub gàmmu te defu ko ci bisub laylatul xadr. Dafay wax ni bis la boo xamante ne loo bëgg a bari rek dee ko joxe ci bisub gàmmu. Mag ñu bari buñ bala ñu daan maye dañuy bàyyi ba bisub gàmmu. Bu dee oto la, bu ñu ko bëggee bari lañ ko ci lañ koy joxe. Bu dee fas la, ci lañ koy joxe. Bu dee xaalis la, ci lañ koy def. Bu luñ bëgg a bari la rek, dañu yonent bi dañu loo bëgg a bari la rek dee ko joxe ci bisub gàmmu. Ndax dañuy wax ni bisub gàmmu, ki jël ki fekk ki toog rek di déglu kii waxtaan, nga toog rek nga joxe fa benn dërëm, mel na nga fekk nga xare Badar wala xare Xunayni. Loolu bisu gàmm rek moo ko am. Suñu sang bu tedd ba Alxaaji Ahmad Saxiir Lo, ku fonkoon gàmmoom, sëriñam ba maam sëriñ Saxiir, maam Saxiir Mbay, bisub gàmmu la ko ne demal Kokki nga jàngale ngir Yàlla. Moo tax Kokki 5000 donga ñoo nga fa di sóor une tonne 500 te kenn du fay ngir Yàlla. Benn baat boobee rek mooy demal nga jàngale ngir Yàlla, ñim maa fayee ko. Moo tax li Alxuraan naan wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu fala taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum muminina, moo dal sëñ Mor Saxiir Lo. Bàyyi sa bopp ak Yàlla. Sëñ Mor Saxiir léeg-léeg ñu dem ba mu yàgg dund ba jeex, ceeb bi dund bi daara ji jeex, nga ñëw ne ko sëñ bi de nangam jeex na, mu ni ana Yàlla. Waaye Yàlla moom daa wóolu woon Yàlla. Waaye Seydil Mujahid nag nga xamante ni moom moo tax ñu toog fii tey, nga xamante ni moo ñu meññ tey, ñu mën a toog ba mbokki taalibe yi fekk ñu fii, ñu mën di waxtaan ci Seydina Mohamed. Kon muy Seydil Mujahid maam Ahmadou Ndack Seck. Ren ñu ngi ci 144 at. Kon bañ Canaba bañ commencé gàmmu yàgg na. Canaba maam Amari Ndaak mënoon naa feete bis ba mu demee Samba Sadio, mënoon naa feete bis ba mu commencé Wuro Madiou xeex, mënoon naa feete 40 xare yi mu xeex yépp, nga xamante ni xeex na 40 xare, benn bal lañ ko ci jam te deewul. Mënoon naa xeex, mënoon naa feete bis boobu. Mu ni nag du ma damay bàyyi yooyu yëpp teg ko na le, jël bisub Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy bisub gàmm, moom rek lay feete. Te du ma ko def nag benn fan, ñaari fan laa koy def. Loolu la fi di wax naan kenn mënut a napp ñaari jaar. Aha kay, napp man napp ñaari jaar booba lis diina di caa bokkul. Ñii tey jóge nañ Tiwaawan, siyaare ji Seydi Hadji Malick, siyaare ji Sëñ Babacar Sy, siyaare ji Sëñ Abdou Aziz Alaaji Abdou, siyaare Sëñ Abdou Aziz Senior, jóge fa ñëwaat Thiénaba, siyaare maam Amari Ndaak, siyaare maam Madické, siyaare maam Ibra Penda, siyaare maam Momar Talla. Kon napp na ñaari jaar. Yool boobu Yàlla nañ ko bokk. Maa ngi nuyu nag sama mbokk yi nga xamante ni ñoo ànd ak sama soxna ñi ci jóge Thiès. Nit amul lu de bisam. Benn waaye daa ñëw sëñ Fallu ne ko: "Mbàkke, man de dama am gàcce lool tey rus." Mu ne ko: "Luy gàcce gi?" Mu ne ko: "Damaa dem Thiénaba kër si Njàmme Gay, mu teral maa teral ba ma rus te amul lu ma ko fayee." Mu ne ko: "Loolu rek ay gàcce gi?" Mu ne ko: "Mbàkke, loolu rek mooy gàcce gi." Mu ne ko: "Waaye yëg nga ko?" Mu ne ko: "Yëg naa ko." Doomu aadama yëg rek la. Soxna si nga yor bu la yëgul day metti. Sëriñ bi nga jébbul wala si sëriñ sëb sëriñ bu la yëgul day metti. Doom ji nga jur bu la yëgul day metti. Yëg rek moo am solo. Ñii dañoo yëg Alima, moo tax ñoom ñëpp ñu bàyyi li ñu am ñëw fekk seen ko fii ci bisam. Kon ñu ngi leen di sant, di sant njaboot gi yëpp, bàyyiwuñu kenn, ay rakkam yu góor ak rakkam yu jigéen ak magam yu góor ak ñëpp, maa ngi leen di sant. Di sant sama yaay soxna Raatu Fay, ndax moom li olof di wax naan mooy njaag, ndax bi ñu fi suñu wayjur di jëlee du ñu yóbbu Kokki booba metti na, ndax sama yaay dafa teel, dafa yéex a am doom ju jigéen. Maa ñi topp ci man ñeent wala juróom ñëpp ay góor lañu, waaye man ñi ñoo daan rootali sama yaay di ko demal ci tool ya, mu xëy suba sa góor gi xëy nañu Kokki, waaye da koo muñ bañ dem Kokki ba ñëwaat. Kon ñu ngi koy sant, Ci muñ gim ñu muñoon ak ñaan gim ñaan ak liggéey bi mu liggéey ba Yàlla may ñu lii. Ndax bu liggéeyloon rek, bu liggéeyloon rek, ñu duñu am lii. Kon ñu ngi koy sant, di sant it suñu tante yi ci kër gi, soxna Aminta ak soxna Ndey Faatu ak sunu doomi bàyyi Mamadou ak Seex ak ñoom ñëpp, bàyyiwoonu kenn. Ndax bis bii fii la Baye Mori daan toog ci ëtt bii, saa bu masaana xëy ci yonent bi lay waxtaan. Ginnaaw bi ñu jàngee alxuraan ba noppi, comme ni ko sëñ Maguette waxe, ñaari kaamil la daan jàng, bosam, bosu yonent bi ak bosu maam Momar Talla. Ren bi mu jógee, bi mu génnee àdduna nag, ñu boole ci bosam mu ñetti kaamil. Ndax nit ki bis bi loo ci mën a def lu dul jàng alxuraan, saraxe, ñaan suñ borom rek, wàcc nga ko. Ndax ne ñàkk nelaw ba noppi, perte sa xaalis, perte say nelaw, amoo ci tuyaaba. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon c'est comme njàmme, comme dafa xaw a xat te heure baa ngi bëgg a jot, te léegi Thiénaba seen aussi cérémonie commencé, xam naa dañuy gàttal foofu, di nuyu mbokk yi fi nekk ñëpp, di nuyu sëñ Cheikh Ndiaye mi toog fii ak sëñ Modou Bousso jóge ba Thiès ànd ak soxnaam, ñoom ñëpp ñëw ngir Yàlla ak bés bi, ak soxna si jóge Tëngéej, ñoom ñëpp ñëw ngir Yàlla ak bés bi, ak sama góor gii nga xamante ne moo jógee maamam, maam Omar Waaj mi ngay dégg ca Mandangri, mooy maamam, mook Amari Ndaak ñoo àndoon ak sëñ Yelli Géey mii, ñoom ñëpp ñu ngi jógee ca waajur ñëw fii ngir Yàlla ak bis bi. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla na Yàlla faj suñuy xaajo, Yàlla na ku fépp ku fi ñëw, lépp loo yéene woon sa xol ba ñëw fii, boo fi jógee Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke alxuraanu karim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه